Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci rajo Futurs Médias. Di leen gërëm bu baax ci ni ngeen taamoo suñu ay programme. Dellu siwaat nañu ci seen journal des faits divers bi nga xamante ni moo di Xalaas. Mohamed, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam DJ, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Kals.
Maa ngi lay ziar bu wér.
Nuyu naa waa Sénégal, sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal jàmm. Maa ngi nuyu Maysa, maa ngi jaajëfal Aliou ak Amady ci ni ñu àndee ak ñun ci côté technique bi ci Xalaas, DJ.
Naka suba si?
Ñoo ngi sant Yàlla. Ñoo Waaw, maa ngi.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Xale yi de, gis naa démb ñu lay ñaanal ci kàddu yu rafet yi.
Fan la noonu?
Ci page, xam na nag yow tu n'es pas sur les réseaux. Tu es rarement sur les réseaux.
Dama ci xamul lu bëri.
Man xam nga nag damay topp affaire yi.
Jéem naa cee bokk ba sonn. Mais
Waaw, dégg naa benn boy bu la defal benn témoignage bu rafet ci réseau yi.
Ah bon?
Ne toi tu restes tout le temps constant sur tes propos.
Ah, kooku day.
Ma ne ko ah bon, mu ne ma Mohamed mi doon wax démb ak barki démb daal fexe na ba propos mi nu méngoo.
Yàlla na ko Yàlla fay te Yàlla na ko Yàlla fay te suturaal ma ba ma sax ci loolu.
Loolu xam nga ak cant la. Amin waay, amin.
Xam nga dinaay jéem a bokk bokkulu ci réseau yi, mais xam nga Kalz, Li wolof naan booy jéem loo mënul, ñi lay seetaan ñooy njëkk a sonn.
Des fois mu bañ. Njëkk a sonn, walaay dëgg la.
Moo tax man sonn ma ci sax.
Walaay dëgg la.
Xam nga tey lu gën a doy waar.
Déedéet.
Bu doon wax ju ñaawa, yow doo ma ko jottali.
Dëgg la.
Fa ma toog la may fekk. Maanaam kooku noonu def loolu noonu wax wax ju rafet.
Bu rafet jooju, waaw.
Ça fait 24 heures. Ma ciy soog a jot.
Nga ci doog ca bu doon lu bon du fanaan.
Laa ilaaha illa, danañ la ko yónnee. Te xam nga li gën a écœurant ci loolu, li gën a naqare ci xol mooy toujours ki la jege moo la ko yónnee.
Dëgg la de, waaw, en plus.
Xam nga man Ñàkkuma fayda, ñàkk fayda gu toll ne dib jàmbur ci man, sequñu ko ay nit wax wax ju bonam, waxi nit ku manqué.
Naan la sa waay xoolal lii. Nga for ko andil ma ko.
Nga yónnee ma loolu, du ma ko nangu.
Waaw, walaay ñàkk.
Mais tey da ngay toog am Aliou Ba wala am Maysa jege la. Ñu wax la waxi dof. Mu yanu ndofam.
Ne xaaral ma andil ko sa waay.
gën leen a Doppooral. Yónnee la. Après boo ko laajee li nga def loo ci jublu, duñ xam sax luñ lay wax.
Dëgg la de.
Est-ce que xam nga yëfi dof yooyu noonu ki banaa ci ñu bëri.
Ah.
Oui.
Waaw, c'est pas bien.
Non.
Nit ki boo koy wax, wax koy baaxam waaye.
Donc man bu ma wax sax.
Waaw, non, wax koy baaxam.
Xam nga problème bi mooy mënoo nekk ab journaliste, nekk ci média privé bi gën a mag ci Sénégal. Du ma ne xam nañ lépp, waaye am nañ yéene xam lépp.
Dëgg la de.
Nit wax dara nga yaakaar ne yëguma ko ba di ma ko yónnee.
Dëgg la de, walaay dëgg la.
Ku ma ko def de.
Mais naka réew mi?
Réew maa ngi la ma la waxoon rek nañ mas.
Campagne bi léegi mu jeex.
Ma ci suñ pasti te féexal suñ xol.
Te feexal suñu xol yi, dëgg la de.
Jàmm soriwul yow.
Dëgg la, dëgg la, mais campagne bi léegi mu jeex, 2 fan ci dégg Ah.
Ana sa waaja? Ana sa waaja?
Sëñ Baara.
Waaw.
Dolli.
Waaw.
Mais mi ngi fii. Yow xam nga wax naa la ne sëñ Baara Dolli moom gàtt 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 xam nga ni mënut a ñàkk ci assemblée bi, ndax projet de loi yi mu bindoon ma nga ma tegoon ca bureau. Keroog nag maa ngi gis ndeysaan ba muy génn ca assemblée ba, café gaag yëpp la yóbbaale. Nee na telem ba sax da ko yóbbaale ndax moo ko andi woon ci bureau bi, mais waru ko woon yóbbaale parce que day dellu assemblée. Sëñ Baara Dolli. Waaw, man maa ngi ci moom de.
Xam nga kan lay votel man?
Kan?
Bàyyi bañ tëj micro yi ma wax la.
Aliou, ci Aliou nga ne Aliou, Aliou, Aliou wala doo ko.
Buñ tëjee daal naa la wax kan lay woteel. Buñ tëjee micro yi daal dinaa la wax kan lay woteel.
Moytu ma ko wax léegi parce que buñ ñaatee naa ko wax kon.
Kon de doo ko xam.
Ay ca
kon Aba dalaa wàll ci mën a nettali.
Wàll na ma ñu xool partenaires yi, Mohamed.
Ay ca fa bëgg ñu tàmbalee fa.
Ñu tàmbalee ci l'autoroute de l'avenir.
Ay ca autoroute de l'avenir, Kals, buñ ko waxee dañuy wax waa Sénégal ne dañu fee indi carte péage mu noppal nit ñi lool. Nga xamante ne ji péage bi doo ñëw di taxaw ñaan la weccet beeg rang beeg yooyu. Da ngay jënd sa carte chargé ko. Ñu dem ba ci biir gis ne mën nañu indi leneen lu ko gën. Tax ñu indi lu ko gën mooy lan? Sticker rapido yi. Sticker yi da ngay dem ñu tafal la ko sa pare-brise. Espace Waaw, espace client yi ci autoroute bi, foo dem mën nañ la ko tafal.
jàll.
Di nga ko mën di charger sa téléphone portable, di consulter sa solde, mais également ak sticker rapido yi bu la neexee am nañ ma application boo xamante ne ji application mobile la sunu autoroute. Mën nga fa am lépp loo bëgg ci information.
Yomb na waay.
Te xam nga li tax carte rapido moom am sticker bi gën ko mooy léeg-léeg nga fàtte sa carte.
Wala mu réer.
Jeex na tàkk. Moo tax ñuy conseiller borom oto yi, li leen di noppal ci autoroute bi mooy ñu wuti sticker rapido, Kals.
Li gën a neex fan yi mooy boo yeewoo naan ko ànd ak énergie toute la journée, muy Good Énergie di café bi.
Ñàkk ko ñam wóorul. Kals, Li tax mooy day café gu neex, baax, set te sell.
Wóorul de.
Ñu mën ko am nag fépp ci réew mi, ci marché yi, ci grande surface yi, ci boutique yi ci koñ bi. Café gi Good Énergie la tudd. Am na stick bu ndaw, am na pot 50 grammes, 100 grammes ba ci 200 grammes. Mooy café bi lëmbee réew mi jamono ci.
Voilà, mooy Good Energy. Naka noonu ñu ngi ànd ak Optique Vision Plus Sénégal.
Borom lunette partout et pour tous, Optique Vision Plus Sénégal di ay jàmbaar, ay ndaanaan, di ay professionnel am expérience ci seen liggéey mu di wàllu lunette. Lépp loo soxla ci ay lunette.
Lunette yu baax, lunette yu garantie, lunette yu wóor, moderne ba noppi nag yomb teg ci. Da ngay dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Démb ñi ngi may wax ne promotion bi ñuy def ci rentrée scolaire bi, dañu koy continuer, te fête fin d'année yi dinañ indi beneen promotion bu ëpp doole, gën a neex teg ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi.
Très bien, ñu ngi ànd ak également ak seen gamme bu produit Dragon.
Dragon Kalz dafa am cuuraay bant boo xamante ne ji da nga koy taal, muy rey ay yo, di la bàyyil xet gu neex. Dragon indi pompe bu efficace, ndax xam nga suñu Dakar ak ni ñu dëkkee, ay mbóot dañuy sonal. Weñ di ñu sonal. Loolu lépp Dragon indi na ko fi, jëlee na ko fi ak pompe bu efficace bi ñu indi ak frotté boo xam ne bu ñu demee ba ca kanam, xam naa ne ku ci teelu wu denc, gëm naa mu manqué, ndax frotté Dragon dafa efficace. Te xam nga bu ñuy wax sedd, dañuy wax yaram yu metti, wax yax yu metti.
Yi ruux.
Jeex na. Frotté bi Dragon indi, muy ice bi, muy frotté simple wala bombe bi, dara gënu ko ci yaram buy metti. Kalz Drago ak ay produits am, buñ ci bëggee dañuy dem ci jardin bu waagu ñaay, buñ ci bëggee mën nañ dem ci marché yi ci réew mi. Produit disponible na partout ci Sénégal.
Naka noonu ba tey ñu ànd ak déodorant bi nga xam ne moo di Malaysia. Jigéen am mën na cee gis boppam, góor ba ci xale yi.
Mi ngi noonu, Malaysia ak gaamu déodorant bi mu indi, di déodorant anti odeur, anti transpirant. Yaa ko wax, bonbon Malaysia boobu mooy eau de toilette pour enfants. Am na Malaysia Fresh Care, di parfum déodorant bu neex pour jigéen. Am beneen boo xam ne Uomo Vétiver la tudd. Boobu mooy Malaysia bi nga xamante ne ji c'est spécialement pour les hommes. Ñu koy conseil képp koo xamante ne ji xet gu neex yitteel na la, nga ciy dox guddeeg bëccëg, demal wuti déodorant Malaysia yi, Kalz.
Mi ngi noonu, di leen gërëmaat bu baax partenaires yooyu, Mohamed.
Oui.
Ñu dugg ci xalaas bi.
Ay ca, ay ca.
Fu ñu jëm?
Amay sa ni nga ko tegalee.
Waaw.
Voilà, xoolal. Xalaas bi ñuy tàmbalee. Mënees na koo tuddee xew-xewu jamono. Mënees na koo tuddee cri du cœur.
Fu mu xewee?
Benn femme la boo xamante ne ji, li muy ragal mooy njàngu doomam yàqu période bii ñu nekk. Li ko nar a yàq, problème mu këyit la. Nga bon.
Dañu ma xamal ne numéro keneen moo ko yor léegi, te moom extrait boobu si la jànge ba si la amee BFEM, pièce am yépp extrait boobu la. Ñu doon ñaan rek ngeen waxal ñu kilifa yi, su loolu dalee suñu doom yi bañ ut yeneen extrait, ñu mën leen a bàyyi ñu continuer seenum jàng, parce que mairie bi mooy defar kayitu juddu. Léegi mairie boobu mooy joxewaat sa numéro. Soo demee foofu duñ la sax tontu tontu bu neex, demal utaliwaat sa doom beneen juddu rek lañ lay wax. Loolu rek nga mën a def, amoo ci pexe. Nit mënul toog sax mu am pièce. Dama dem tribunal uti beneen jugement, mais ñi ngi naan jugement boobu du ci mën a kii, du ci mën a def examen am. Ñu doon ñaan kilifa yi yépp ñu doxal compréhension pour suñu doom yi mën a continuer seenum njàng, parce que lii tam bu ci mënut a def examen mi, njàngam mi dafiy jaare yàqu rek. Te na topp ci sa doom di ci sonn, dugal ko école muy jàng di jàng di am espoir di góorgóorlu ba dem ba war a def examen am, njàngam nar a yàqu ci loo xam ne maire yi ñoo ko koy teg. Wax dëgg Yàlla doy na waar. Ñu ngi naan ngeen jàppale ñu, kilifa yi nañ ñu jàppale suñu doom yi ak extrait yu bees yi, ñu mën cee def seen examen yi. Lillaay wa rasuuli, jaaxle nañ lool lool lool, wax dëgg Yàlla, ci suñu avenir doom yi. Te suñu doom yi ay victime lañu. Ñun defaraluñ suñu bopp extrait yi, waa mairie ñoo koy defar, ñoo koy defar, ñoo koy defaralaat keneen. Wax dëgg Yàlla sonn nañu, jaaxle nañu. Lu ñaan dimbal rek, ngeen dimbale ñu rek, jàllaleel ñu ko kilifa yi jot si, ndax ñu utal ñu solution ci lii.
Apparemment Mohamed, problème mu kayit yi jeexul ci réew mi de.
Est-ce que dina fi jeex? Ñi ngi ciy góorgóorlu nag.
Waaw, ah, def nañ ci ay
Waaw, waaye gis naa surtout ñi nga xam ne ñooy gérer affaire état civil yi. Gis naa ay tournées yu ñuy def ci réew mi. Parce que problème mu këyit dafa am lu ci jaax. Xam nga bu njëkk ba, ñun ñiti kaw yi, ñi dëkk ci dëkki kaw yi.
Ñun kaw kaw yi.
Ñun ñoo koy amee. Ndax xëy na léeg-léeg da ngay di distance bi ngay dox pour déclarer sa doom day sori. Léeg-léeg personnel bi ça fait défaut. Moo tax fa la daan ëppee.
Waaye léegi nag.
Léegi nag mi ngi Dakar.
Dañuy jur sàggan de.
Léegi dégg ma la, mi ngi Dakar. Te Dakar li fi gën a doy waar mooy mën ngaa dem wutal sa doom këyit. Mu dem ba war a soxla këyit yi, dem di wutiwaat extrait, ñu ne ko sa numéro nekku fi.
Waaw, jël sa numéro jox ko Aliou Ba.
Waaw, léegi nag loolu la ñu war a lijjanti. Beneen bi ci topp mooy gis nga manifestation yi fi amoon fan yi, at yi la ñu génn. Gars yi doon songu maire yi, di Saccagé maire yi. Ñu bëree bëree bëri fa la ñu doxee ñàkk ay dossier ci maire yi, parce que xam nga Sénégal fii dañuy bind rek teg. Boo taalee documents yi mooy amatul trace. Loolu lépp ay problème la yoo xamante ne bu ñu demee ba ca kanam dinañ ko gën a gis, mais Kals.
Mais Mohamed, bëgg naa nuyu président Fallou Kébé bu ASC Saloum.
Men na.
Waaw, bu Kaolack.
Ndeysaan.
Mi ngi ñuy déglu, mais ku baax ma Mohamed, koo koy sëñ Fallou Kébé. Te xam nga ASC Saloum nag ren dañoo yéeg deuxième division.
Waaw, gis naa ko. Gis naa ko.
Bu Kaolack.
Bala ñuy wax ci lool sax. Moom it dama koy jaale Mamadou Moustapha Ba.
Ndeysaan. Moom sëñ Fallou Kébé.
Xaritam la.
Ndeysaan.
Xaritam la woon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na benn festival muy organisé chaque année Saloum. Ci laa xamee ne Mamadou Moustapha Ba xaritam la woon, di ko jaale bu baax a baax a baax a baax moom Fallou.
Voilà, sëñ Fallou Kébé ñu ngi koy nuyu bu baax. Ak waa Kaolack yëpp. Alors Mohamed.
Waaw.
Fu ñu jëmati?
Kii ngay waaj a dégg. Dañuy changer baat bi.
Ndax?
Ndax dafa bokk ci këru diine gu mag fii ci réew mi.
Est-ce que?
Xëy na turu papam miinuñu ko, waaye tey su la waxoon ki papam bokkal ndey ak baay ci réew mi, ko moom ñëpp a ko xam.
Ndeysaan.
Moo tax li muy wax ñor na ko ñor goo xamante ne ji te bëggul ñu xam fi mbokk.
Ndeysaan.
Te amaana bu ñu bàyyee baat bi noonu dina xam waa ji.
Xew-xew bi lan la?
Papam dafa gaañu. Mu góorgóorlu ba dem Turquie.
Sama dëkk ba.
Waaw.
Turquie, waaw.
Réew mu neex a ngoo.
Xam naa ko bu baax.
Leen rek Leen rek ma fa gêné mooy xaj yi ni mu fa bari.
Istanbul. Waaw, bari nañ fa moom, waaye neex na.
Sénégal gi bari nañ xaj yu taxawal dëkkal.
Ñoo Neexi lekk.
Turquie.
Ay day la la demal, restaurant yi amul.
Ma ne Sénégal gi, Dakar gi, duñu wax ci xaj yu bari yi taxawal.
Yi gunge waate wala?
Yu gunge mooy?
Mooy am sa kër.
Non, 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 xaj yi ci mbedd yi laay wax.
Ay les Waaw.
Les chiens errants là. Bari nañ trop.
Bari nañ fi.
Te xam nga luy danger bi?
Waaw.
Mooy dañoo toll ci réew moo xam ne
ñu vacciné wu, feebar ya ñuy am, ya ñuy forti, dafa def, c'est dangereux kay.
Merci beaucoup.
Effectivement.
Te ñu toll ci réew moo xam ne réew même nit ñi dañuy am problème lu ñu lekk. À plus forte raison xaj yi ci mbedd mi. Xaj bu nekkee ci biti, bëgg lum lekk të ko, bu naree dee day songu nit.
Waaw, dëgg la de.
Te ñoom ñëpp a feebar. Lay war a sol yi xaw ma service d'hygiène la.
Waaw, c'est vrai, C'est vrai.
Xaw ma ban ñan ñoo koy lijjanti, mais nañu dajale xaj yi.
Loo xalaat pexe yi ramasse leen, yóbbu leen fenn wala?
Oui, dañ leen sàkkal pexe.
Waaw, moo gën de.
Kals, Dakar koñ boo tourné xaj yaa ngi fa taxaw. Ñun ñuy xëy fajar xam nañ ci dara.
Dëgg la.
Koñ bu la gën, koñ bu ñu jàpp ne quartier bi mooy c'est un quartier résidentiel.
Xaj yaa nga fa.
Xaj yaa ngi ca côté ba. Te li ma la wax lu jar a bàyyi xel la. Gis nga xaj bu xiif du am retenue.
Dëgg la de.
Te dañoo toll ci réew moo xam ne même nit ñi amuñ lu ñu lekk.
Buñ jekkoo nit ñi, yaa ngi wax lu neex.
Nañ ci nañ.
Léegi ñu dellu Turquie.
Léegi.
Waaw.
Mu dem fa.
Waaw.
Bon, dana dikk ci histoire bi. Nekk di liggéey. Séjour am jeex. Ñu ramasse ko, dugal ko kaso. Mu fay génn. Mu dernière fois bi ñu koy mujjee ramasse, da doon dem liggéey. La politique kat ba di wax ne ko coppet.
Ne ko caat.
Dugal ci avion.
Waaw.
Delloosi ci réew mi.
Looloo fa am.
Kals léppam dafa bàyyi. Maanaam àddunaam fii ci Ndakaaru nii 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 bu ci Yàlla jàppul.
Ndax ci diggante liggéeyukaay ba lañ ko jëlee rek andi.
Déglu.
Yenn situation yu difficile, voilà. Yàlla def nag ma nekk gor, mënuma di war di ñaan, mënuma di war naan damay war di taxawal. Yàlla defati tamit ma nekk benn doom rek si yaay, teel a ñàkk papa. Yàlla sama papa depuis 2005 la gaañu. Yàlla def may góorgóorlu di góorgóorlu ba Yàlla defoon ma nekk, ma dem Turquie, dem fa 2019 presque. Après ma def fa 3 ans Turquie. Après ci lañ ne si crise bu metti, jàpp étranger di leen toroxal, jàpp étranger di leen tëj. Ba man mii di wax ak yow, jàpp nañ ma, fekk njëkkoon nañ ma may papier. Après may ñu un an mu jeex, ñu jàpp ma, tëj ma ci kaso bi, fayloo ma xaalis, ma fay presque 1000 euros. Yaa ngi dégg, fay 1000 euros ngir amaat papier. Après mayaatuñ ma, ma commencé waat di liggéeyaat liggéeyaat noonu. Yaa ngi dégg, après ñu ci lañ ma jàppaat, tëj ma un mois, ne ma signal déport bàyyi nga ñibbi. Si laa signal déport ñibbi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi doon liggéey foofu, maa ngi doon sutur la foofu ak lu metti metti, parce que maa yoroon sañ kër fii nii, sama yaay lépp la waroon fii nii si Sénégal, si biir kër gi maa ko doon def ak foofu noonu. Mais nag li ma gën a sonal mooy sama bien yëpp fa laa ko bàyyee, parce que jour bañ may jàpp dafa fekkoon ma génn war a xëy liggéey, si lañ ma jàpp noonu, téemu un mois indi ma.
Léegi nag depuis mois de octobre daaw ba mois de octobre la maa ngi wër liggéey boobu ba tey. Mais man nag xeebuma dara, wax dëgg Yàlla, muy gardiennage, raxas bool, fobeere, xam nga, gérer kër, loolu lépp xeebuma dara. Man naa am lu ma liggéey ba tax duma wër di ñaan wala may wër di agressé wala yooyu. Man daal loolu rek laa bëgg, am lu ma liggéey, am loo xam ne su man su weer dee danaa mën a fajal sama bopp, mais pas may wër di taxawal wala may wër di ñaan. Man daal loolu rek laa bëgg. Xeebuma dara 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 ak lu mu mënti doon, xeebuma dara dara, xeebuma ko ak lu mënti doon, lépp lépp man lu mënti doon rek man bëgg naa.
Am benn affaire ma leen bëggoon expliquer.
Doy na waar de. Doy na waar lool.
Jafe-jafe mi ngi ci ay jafe-jafe.
Maa ngi joti message yu may wax ay doomi Sénégal yu dund même situation bi.
Ca Turquie.
Am na ci sax ñuy wax ne ba fa président Diomaye demee, dañoo amoon yéene gis ko pour wax ko problème yi ñu fay dund.
Dafa xaw a métti de.
Voilà, ñu ne bu fekkee dafay ñëwaat wala ndawam yu fa nekk, na dem nemmeeku ji doomi Sénégal yi parce que soxla nañ ku leen jàppale foofu.
Am na fa sax, Mohamed, ay association ak ay nit yu nekk ci social. Xam naa ci ku ñuy wax Cheikh Gueye. Cheikh nit bu social la, di jàppale ay sénégalais yu ne foofu. Maanaam yow boo nekkee ci ay jafe-jafe wala ñu dipot la, yóbbu la ci seen prison yi, moom day faral di déplacé wu di dem di leen seeti ak ñi fay dem di feebar. Xam nga dëkk la nag bu ay ci wàllu médecine. Bëri na ay sénégalais yu fay dem ak yeneen i doomi réew. Mais sénégalais yi ñu ngi fay def liggéey bu am solo, mais ñu ngi fay dund ay jafe-jafe yu tar aussi, yu metti sax. Te li may wax ni du lu ma dégg kese, mais lu ma gis la.
Effectivement.
Parce que nekkoon naa fa man.
Wax nga dëgg.
Au moins 6 mois gis naa ni dëkk bu xaw a doy waat sénégalais yi la. Nañ leen bàyyi xel.
Lu am solo la.
Waaw, nañ leen bàyyi xel.
Mbir a ngi bu doy waar. Kii benn waay moo ko bëggoon a teg dil. Waa ji bi mu ñëwee def ko présenté wu ne gendarme la. Ñu bokk oto. Waa ji defi pexem, jël téléphone am di woote PV bi lii nañ ko kii buñ ko bàyyi nangam sangam. Di gëmloo ne, mais nee na même téléphone am sax, photo kii bi nu mu tëddee, écran bi, photo gendarme la ci def. Ndekete waa ji daal.
Demul fenn.
Déglu.
Am benn affaire ma leen bëggoon expliquer. Man mi la dal, heureusement dañ ma doon arnaqué, mais Yàlla da cay def tawfeex ba mujjul am. Dama jógee mardi bi passé Colobane, fekk dama demoon côté Mawlwit, amoon fa soxla. Ma ñëwee ko, ma ñëw ba Colobane, taxi bokk bokk yi ñëw fii Kër Massar, ma dugg ci. Ma ñëwee, benn client laa fekk ci kanam, ma ñëw toog à côté. Yàggul sax benn waay ñëw toog. Mu ñëwee ne ma soo tut Dakar métti na, àll bi sax daak Dakar. Man ko ah bon, man waa manuma ah man de gendarme laa, maa ngi woon fële Kaarang, mais daal Dakar passe passé dafa métti. Man ko waa àll yi de moo dàq Dakar ci côté économie. Waa ji nekk ci kanam sax mi ngi doon waxtaan. Ñu tuuti benn daam dugg oto bi daal di kii départ. Waa ji man xam naa ne affaire bi ma jaaxal la, parce que ci yoon bi chaque minute muyu adjudant diw, commandant diw, procureur diw. Moom sax fond d'écran benn gendarme la ci def, photo gendarme. Benn instant sax mi ngi wuy ba naan waa ji PV mi ngi ma teg ci table bi, jékki-jékki naan ko non, booy bi tey duñ ko mën a bàyyi, booy seex yi duñ mën a génn parce que suba rek dañ mën a génn. Moom sax bi ñoo def ne gendarmerie Kër Massar la jëm. Man ko fi oto bi yam sax soreewul ak foofu, mun ma mën naa ko dox. Man ko waa mën nga ko dox, ndax man gendarme laa, mën naa ko dox. Benn instant ci kaw péage bi benn waay woote na, mu wuyu. Maa ngi dégg mu naan ko luñ la téye, assurance foo toll? Mun ko maa ngi nii ki Thiès. Mun ko joxal téléphone bi ku ñuy wax je pense Jeeju. Mu jékki-jékki ni kooku sama boy la, problème assurance daal di coupé. Gis nga boy nañ may def de, problème assurance la am, mi ngi nii ñu jàpp ko, maa woo waa ji mu bàyyi ko. Ci tuut après mu ne man de am naa sax benn recrutement bu may def fan yi. Ñun waa gendarmerie dañoo may benn kii le quota AIBD, ñoo xam ne dañ ciy jël ay nit chaque mois 240 000, bis moo lay yóbbu moo lay indi, ku ci bëgg a bokk nga kii. Mais man mun na ma sëñ bi jëlal sama ki numéro, nan nga tudd? Man ko Samb laa tudd, Abdoulahat Samb. Après mu ni ma jëlal sama numéro. Léegi man ko am naa ñoo xam ne bëgg naa ñun ñu kii ci liggéey. Mun ma waa jëlal sama numéro. Bi ma jëlee numéro am, bi ma ñëwee sama jabar laa ko njëkk a jox ne ko woowal waa ji. Bi mu ko woowee ne ko Samb moo ñu bool, ndax moom bi mu déclaré def ni Cissé la tudd, Ngañ Cissé. Ba ma koy tooñ naan ko sa sant bi neexul de. Sama jabar woo ko ne ko Samb moo ñu boole, moo eh wax nga dëgg ko sama xarit la. Mu ne sama jabar jëlal numéro gendarme bi, bind ci numéro bi gendarme kii Seck. Seck ne ko waa effectivement man maa yor recrutement bi, CV ngay indi ak sa photocopie carte d'identité, Après nga jënd kii timbre yi ñuy def ci kii passeport yi, pour ci lañ lay kii defaree sa badge numérisé. Suba nag la dépôt yi yem. Xam nga jabar ko léegi ñu def, mu ne ko noonu, da nga ma yónnee xaalis bi. Léegi da nga ma yónnee xaalisu timbre bi, 20 000 la. Yeneen timbre yi, yeneen ñeenti timbre bu nekk 2000, mu nekk 8000, mu nekk 28 000. Après damay fay kii bi cag-cag bi ki 3000, mu nekk kii 31 000. Léegi nag sama jabar woo ma, man ko non, recrutement moom bu ci xaalis Amérique tayal. Ci laa vérifié sama benn xarit, benn rakk boo xam ni gendarmerie la nekk, ñu vérifié ko, ndakate waaj arnaqueur la. Même tur bi biñ ko seetloo tuddul sax noonu, mi ngi tudd Abu kii no Soumaré, Abu Soumaré, te moom bi may déclaré Cissé la ma wax.
Gars yi xeetu fit gu ne la ñoom.
Na ci nit ñi yeewu.
Ba ci gendarmerie.
Maa ngi xaar gaay yëpp ci ñi am xalaas ñu ànd ak ñun ci 77 150 17 17.
17 17.
Di leen jaajëfal.
Ba lëg ak jàmm.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jaajëf. Good Energy di café bu neex te baax, set sell, di la dolli tonus ak énergie, ak Dragon di garabu yoo bu aay lool, mën lool ci tàggaleen ak ay yoo, di leen bàyyil xet gu neex, ñu boole ko ak frotté Dragon, efficace te naturel, déodorant Malaysia. L'autoroute de l'avenir ci kaw campagne bii ñu tuppee sticker prépayé rapido. Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax.